Sax yàkkamti naa mu ñëw jox ko xaalisam. Comme ça ma pare si liggéey bu bon bi yëpp, commencé nag su am suma nouvelle vie ak Moussa.
Waaw.
Ma Yàlla boole.
Tey nga maas noon gi rek neel kay ku ñu Yàlla booleel suñu Moussa.
Yow moom, j'espère que tu n'es pas sérieuse si li ngay wax nii.
Keita, xanaa xamoon Moussa damaa nopp.
Amina, suñu waxtaan na fi yam, dégg nga, balaa muy demee neneen.
Waa, loo nar doonuma li su fi def yàq sama amitié ak ñun, loolu nga bëgg a def instant bi. Keita, man ak yow, nous savons nettement que ni Moussa musula intéressé, xaalisam moo la intéressé.
Nel yow loolu nga foog, dangaa bëgg am lu la neex. Gis nga Moussa, man dama koo nopp ba pare.
Ak man tamit.
Xoolal Amina, bu ma mer loo, dégg nga.
Meral, gis nga bu boobaa damay dem ba si Moussa, dinaa ko expliquer de A à Z nan nga def ba réeral xaalis bi. Du danga maa bëgg a jàppee sa dof.
Sérieusement, kon di nga dem def loolu. Léegi nag maa ngi soo nga xam ne bëggoo ma, nga ne sama xarit nga, demal jiitu ma, comme ça nga trahir ma.
Trahir ngay wax Keita? Yow gis nga yow li nga bëgg a def, li nga yor ci sac bi nii 40 millions la. Au lieu que nga jël moitié jox ma moitié, nga ne doo ko def, dangay jël xaalis bi dem jox ko Tata Ndeye. Léegi nag après yow nga dem dellu nekk ak Moussa moom, et moi dans tout ça? Yow laay waxal Keita, tontu ma, yow laay waxal.
Amina, waa toogal, toogal rek s'il te plaît nag. Xoolal, tu as raison, wax nga dëgg, te j'avais pas pensé à ça. Mais yaakaaroo tamit duñ plaidé wu ci Moussa mu jox la xaalis bu gën a set bii, nga am sa vie yu bopp? Boobaa doo am problème, kenn du la wër, kenn du la topp, kenn du la gaañ.
Keita, sincèrement Keita, kon sincèrement da ngay dem ci Moussa nga wax ko mu jox ma xaalis?
Bien sûr.
Keita nag neexul ba neexul, mais xarit bu baax nga. Damay wax nii di tooñ di mbalak rek, mais yow moom àdduna du neex ba ma def la lu bon, xalaatuma ko sax, yaay sama doomu ndey.
Loolu leer na. Gis nga Amina, comme situation yi agsi na ba fii, li gën mooy nañ ko lijjanti rek une bonne fois mu jeex. Tata Ndeye moom nañ ko delloo xaalisam rek, comme ça mu bàyyi ñu tout tranquille.
Te nga ñaan Yàlla tamit yaayu Moussa moom mu bañ a mel ne taa ndey de.
Ah.
Waaye Keita, imaginer Sophie bu yégee ni yaayam dañoo fay pour ñu rey gumbaam bi nag.
Amina.
Lan la?
Amina, gis nga lii?
Lii lan? Yow looy wax nii?
Gis nga Amina, fii ñu toog nii, danger laa fi gën a sentir que jàmm. Nga yaakaar ne yónniwuñ kenn pour mu topp ñu?
Keita, yow looy wax nii? Ku ñuy topp?
Amina, gis nga liggéey bi, tant que defuñu ko duñu mës a am sécurité.
Liggéey bi de, def ko ñàkk koo def yëpp, duñ mës a nekk en sécurité, loolu moom leer na ma.
Xam nga lan la? J'ai un autre plan. Jugal, nañ dem, nañ dem.
Lan la, lan la?
Sam biir bee metti.
Biir bi mooy metti? Kon nañ dem hôpital, parce que yow moom ni ma la gisee nii wóoruma bàyyi la yow kese.
Non, garaawul, dama doon génn nii, mais xam naa damay mujj dellu kër ga. Doo ma dimbali rek nga yóbbu ma sama kër.
Fan nga dëkk fii?
Nii rek, boo jéggee tali bi.
Ah, mais lekk nga dara def soo ba léegi?
Garaaw, su ma demee dinaa leen.
Yow da nga faible de. Est-ce que am nga ku lay toppatoo seen kër?
Waa.
Lamine. Lamine. Lamine, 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 fan nga nekkoon tout ce temps, Lamine?
Yow la ngay def fii?
Bu doon dem si sama borom tailleur bi ma tase soxna si nii.
Waa, kii du Lamine?
Kon yow da ngaa xam kii.
Yow Lamine, kon liñ doon wax dëgg la.
Yow foo ma xamee ak fan la nu mës a daje?
Yow Lamine, yow yaay nit ku bon. Yow kii nga may jëndee yow. Waay, kon man dama doon gént. Ah, ay waay, Lamine mi moo ma sonal waay. Ah, ay waay, lii gént la waay. Waaye Lamine mooy nit ku bon. Di yépp sama yaay waxoon na ma ko, ni ma Lamine mi dukk bu baax, su ma yëgoon bàyyi ko bu yàgg. Waaye yow man ci gént gi Lamine moom da doon gis te moom xàmmewuma benn yoon. Kon est-ce que nekkul woon sax di dof dof lu naan dafa gumba te gumbawul? Fooguma lool nag. Ah, li gént la rek. Mais ku jigéen ku mu àndal moom kan la? Kooku nduru na nit ku baax de, mu ma doon dimbali sax nag. Mais xam naa ku bëgg Lamine la nag, ndax tur yu neex rek la ko doon woowee. Waaye Lamine bi jarul dara, kii nit ku bon la. Lamine moom il faut ma génne ko sama xol bi.
Li ko dalee ci defar su defar ba ci suuf si ci Sahel, dañuy bokk taxaw bopp ñett benn ban fetu moom sa bopp ñu ndax jàmm bu mu musa jeex ci sunuy xol. Ci biir tawat jafe-jafe nu gis sunu yoon, suba bu gën a leer mi ngi tàmbali tey. Jógi Sénégal la sunuy baat toujours dafa dog noppalu gi ubbi buntu bi doole ci sunu xol, safara ci sunu ru, ñu ñëpp bokk am doole noo ngi muy def ñu ma. Écho yu taarix jàngale yu xot lool ci bépp xeex nu ngi toog liggéey yi, xale yi ak mag ñi loxo ci loxo tabax ëllëg ci réew mi yee. Jafe-jafe di mu mën a doon noo ngi taxaw bu baax, boole nu jóg du nu musa daanu. Jógi Sénégal la sunuy baat toujours dafa dog noppalu gi ubbi buntu bi doole ci sunu xol, safara ci sunu ru, lu ñëpp bokk am doole.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, petite fille.
Saa yoo liiree di nga comprendre.
Loo bëgg a wax foofu? Ak yow yaay kan?
Mën naa toog?
Waa, toogal.
Gis nga yow, nit ñi ñu ngi lay woowee naan, waaye sa tur dëgg Bousso la.
Mais attends, je rêve ou quoi? Noo xamee ni Bousso laa tudd? Te man sax turu Bousso boobu kenn rek moo ma ko doon woowee, muy sama frère bu gaañu bi. À part kooku, ville bi fii kenn xamul ni Bousso laa tudd.
Man Aïcha laa tudd.
Aïcha, Aïcha, yow yaay kan, Aïcha?
Gis nga yow, jigéen ju muus nga, gu rafet, te sa àdduna yow rek yaa ko mën a leer.
Aïcha, Waxagoo ma ba léegi yow yaay kan.
Loolu amul importance. Danga may testé pour xool ba xam man nit laa. Nit laa de, mën ngaa continuer.
Yow da ngay xam kon nit kon lan lay nekk di xalaat kon. Mais yow yaay kan ak fan nga jëlee information yëpp, naka nga xamee man Bousso laa tudd?
Mën naa xool gurtu bi.
Danga mara naan.
Gis nga gurtu ndox bi nu mu feesee, mën naa màndil nit, waaye su amul dara mënta màndil nit. Te yow sax, an say parents? Dañoo gaañu wala?
Dañoo gaañu waaw, mais je ne me rappelle plus car j'étais si petit.
Gis nga sa frère boobu, ba nga koy yóbbu fa nga koy yóbbu, ba nga fa demee gisaatoo ko ba léegi.
Tu sais Aïcha, ma vie est tellement compliquée, Aïcha.
Gis nga sànq ba tey maa ngi la naan jigéen ju muus nga, te su ma la waxoon que sa frère boobu mu ngi dund ba tey.
Man sama frère moo ngi dund, loolu mënu ma ko gëm.
Gis nga, arrêté sa jooy, sa frère mu ngi dund ba tey.
Sama frère man mi ngi dund. Sama ma sama frère fu mu nekk, dimbali ma ngir Yàlla, dama koy seet ba sonn. Aïcha wax ma kii fan la jaar? Déedéet, li mënul demee noonu.
Li ko dalee ci defar si defar ba ci suuf si ci Sahel, dañuy bokk taxaw bopp ñépp benn ban fetu moom sa bopp yu ndax jàmm bu mu musa jeex ci sunuy xol. Ci biir tawat jafe-jafe nu gis sunu yoon, suba bu gën a leer mi ngi tàmbali tey. Jógi Sénégal la sunuy baat toujours dafa dog noppalu gi ubbi buntu bi, doole ci sunu xol, safara ci sunu ru, ñu ñëpp bokk am doole noo ngi nuy def ñu ma. Eko yu taarix jàngale yu xot lool ci bépp xeex nu ngi toog liggéey yi, xale yi ak mag ñi loxo ci loxo tabax ëllëg ci réew mi yee. Jafe-jafe di mu mën a doon noo ngi taxaw bu baax, boole nu jóg du nu musa daanu. Jógi Sénégal la sunuy baat toujours dafa dog noppalu gi ubbi buntu bi, doole ci sunu xol, safara ci sunu.
Asalaamaaleykum.
Aïcha, Aïcha, man yaakaaroon naan sax dag maa fàtte. Na nga def ba yaa ngi ci jàmm bu baax?
Man tamit li ma leen njëkk a wax mooy est-ce que yaa ngi ci jàmm.
Ma fàttalikoo de bi nga fiy mujj da nga jékki-jékki ne mes bàyyi ma fi, te ba léegi tontu woo ma ci li ma la doon laaj.
Gis nga question boobu, gis nga Saa yoo ma ko laajee, même chose laa lay tontu. Xaaral rek, heure bi léegi mu jot.
Man gis rek laa bëgg, mën a xool sama Sophie ci biiri bët.
Te sax tey am naa nouvelle bu neex.
Nouvelle bu neex? Xanaa dama nar a gis tey wala bi nga ñëw dama àndaaleeg sama Sophie.
Waxuma ci lool de, ci nanu lay wax, maanaam Buso.
Aïcha, Aïcha, kan mooy nanu? Moonte yow yaa ma diggoon ni sama digganteeg sama Sophie jeexul ba léegi te du mës a jeex. Amoo lenn looy def tey nga ñëwaat bëgg ma boole keneen. Aïcha, loolu jekkul, jaaduwul.
Gis nga Lamine, defal ndànk rek, ndax Yàlla à chaque fois mi ngi ak ñun.
Lenn laa lay xamal de, gisuma lan moo tax ma war a ñàkk sama Sophie, te ci àdduna amul dara luy tax ba du nekk sama bopp bi. Aïcha, lenn rek laa bëgg, mooy nga dimbali ma, dimbali ma Aïcha, nga jàppale ma, ndax sama xol mi ngi jooy te ku dul Sophie mënu koo nax.
Lamine, est-ce que pare nga pour déglu nouvelle bi ma lay bëgg a wax?
Kon yaa ngi foofu ba léegi yow. Xanaa xamoo ni amul benn nouvelle bu neex boo mën a dégg lu dul nga ni ma sa Sophie ngi nii ci say loxo.
Sàmmkat.
Aïcha, noo xamee tur boobu ak foo déggee boobu tur? Kenn ci àdduna rek moo ma daan woowee tur boobu, te ñàkk naa ko depuis ba ñuy nekk xale.
Loolu bul ko waxati, ndax sa rakk Buso mi ngi dund ba tey.
Nga ni sama rakk ju baax jooju Buso mi ngi dund ba léegi?
Mi ngi dund ba tey, te dinaa la ko andil, yàggatul dara.
Ay Yàlla, jërëjëf Yàlla, yow buur bu baax bi, yow miy gis lépp. Xamoon naa ni di nga feral samay rangooñ, ndax sax lu mu dee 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 rang sama naqar mën a wàññeeku tuuti. Jërëjëfe Yàlla. Léegi Aïcha, wax ma léegi fan la nekk, lan lay def, lu mu doon léegi. Dimbali ma ngir Yàlla Aïcha, nga wax ma ko. Aïcha, Aïcha.
Li ko dalee ci tefes su defar ba ci suuf si ci Sahel, dañuy bokk taxaw bokk ñett benn ban fetu moom sa bopp yu ndax jàmm bu mu musa jeex ci sunuy xol. Ci biir tawat jafe-jafe ñu gis sunu yoon. Suba bu gën a leer mi ngi tàmbali tey. Jógi Sénégal na sunuy baat toujours. Dafa dog noppalu gi ubbi buntu bi. Doole ci sunu xol, safara ci sunu ruu. Ñu ñëpp bokk am doole noo ngi muy def ñu ma. Écho yu taarix, jàngale yu xóot lool. Ci bépp xeex, nu ngi toog liggéey yi.
Jafe di mu mën a doon noo ngi taxaw bu baax. Boole nu jóg du nu musa daanu. Jógi Sénégal na sunuy baat toujours. Dafa dog noppalu gi ubbi buntu bi. Doole ci sunu xol.
Yaa ngi gis li may gis.
Man daal j'espère seulement que ni li des ci xaalis bi dina nekk en sécurité. Man sax je peux pas comprendre madame Ndeye lan moo tax ñëwul suñu rendez-vous bi.
Tata Ndeye ngay wax kooku instant bi mi ngi préparé loo xam ne ñun moom dinañu um. Gis nga loo si xamul, moom mii moo yónni woon ñu sàcc xaalis.
Keita, loolu noo ko xamee ak lan moo la ci wóor?
Bul fàtte tentative d'agression bi amoon te mu échoué. Xam nga lan moo nekkoon motif bi? Pour ñu récupérer ci xaalis bi. Te depuis lors Tata Ndeye téléphone am mi ngi fay, kenn déggu ko, gisuñu ko, xamuñ fu mu nekk. Gis nga loolu lépp nag mooy prouver li may wax nii.
En tout cas daal man li ma gis mooy que ni xaalis bi li ci des ñu jël ko yóbbu ko banque, foofu lay gën a nekkee en sécurité ba keroog gumba bi di dee.
Bonne idée, waaye nag dañoo war a def ndànk de balaa ñuy gaañ suñu bopp. Voilà, te loo si xamul, Moussa moom tamit mi ngi xeex suñu relation maag moom.
Yow loo bëgg a wax foofu? Da nga bëgg a wax ne kon Moussa dafa nekk instant bi di hésiter ku muy tax ak ku mu warta tax.
Amina, waxuma la lool de. Dama laa ne instant bi mi ngi commencé am pression si yaayam, loolu laa wax.
Ah Keita, nga foog ne nekkuñu di récolter li nga xamante ni moom lañ semé ci li ñu séparé Sophie ak gumbaam boobu.
Man de tiituma dara ndax Moussa bëgg na ma.
Yaa ngi wax mel ne ko xamul ne Sénégal lañ nekk. Yow fii ñaata góor ñoo fi bëggoon takk jabar, seen parents yi teg leen pression bañ changer avis dem sëy ku ñu bëggul. Je sais pas nag de, mais quelque chose me dit que ni Tandey li ko jaral muy bëgg a rey boppam ba muy sotti Sophie moo tax. Waa jooju Moussa moom Sophie moom lañ ko bëgg a may. Ndax damaa xam ne koo xam ne asalaamaaleykum maaleykum salaam mu yëkkati 40 millions joxe ko, te bu dee loolu la de mën naa ne problème yaa ngi soog a démarrer.
Xanaa benn Sophie boobu rek moo am si àdduna bi, waaye mënta nekk moom, waaye waxal leneen.
Kon baax na. Déjà sax problème bi xam naa luy solution bi, mais damaa xam ne su ma la ko waxee fii ngay nekk di xuloog man ak indi yeneen problème.
Xuloo daa des ci li nga bëgg a wax rek.
Keita, xam nga lan laa gis? Boo bañee perte Moussa, man ak yow dañoo war a unir suñu force daal di sëy ak moom. Comme d'habitude lii laa lay wax, damay wax sama wax nga merte, doo ma faale, doo ma xoromal,
Ci réew mi jafe-jafe di mu mën a doon noo ngi taxaw bu
waaye dangay nelaw sax. Mais leen ne dinaa la ko xamal, gis nga boo xeexul ndax li nga moom, man dinaa def le tout.
boole nu jóg du nu musa daanu. Jógi Sénégal na sunuy baat toujours. Dafa dog noppalu gi ubbi buntu bi. Doole ci sunu xol, safara ci sunu ruu. Lu ñëpp bokk am doole noo ngi nuy def ñu ma. O réew yaakaar fi tëmboot dañu yóbbu seen mébét. Bëggee mooy sunu njiit. Adduna bi daf nuy xool te dina ñu leen.
Ban genre philosophie man la waxatoo ko.
Doole ci moom sa bopp su leer dina leer.
Ma yaay, yow laa nekk di waxal nii de, loo may tam xam loo ni?
Yaa juuju wa maa juuju, yaa juuju wa maa juuju, diikum daakum, diikum daakum, yaa juuju, diikum daakum, diikum basar.
Waaye yow lan la? Yow lan moo tax man mënuma am jàmm ci biir kër gi?
Waaw, yow li tax ngay waxee nii ak man? Dafa
Ndax xam nga ni fii dara du fi dëgg, ndax ba nga jógee bitim réew ba léegi maa ngi lay bàyyee xel.
Déedéet kay. Non, du lu ma yaakaar. Yaay, xanaa doon ni ma problème mu mariage bi ci nga nekk nii ba léegi di mer.
Waaw, ndax am na benn waajur boo xamante ni am na yaakaar ci doomam pour mu réussir ci àddunaam, ci lépp lu mu mënti def. Li ma wax am na wala amul?
Weer bi na seeti jant bi di ko ñaan ni ko ndax mën nga ma leeral. Jant bi ni ko man de dama leer lool. Ba nit ñi dañ may daw, kenn soxlawu ma. Weer bi ni ko man mii kenn amul ci man soxla lu dul di konte bés yi ak weer yi. Jant bi ni ko ndax duñ boole sunu doole kon. Nga xam ne duñu tàng lool waaye duñu sedd lool tamit. Moo ne de silmaxa boobu ngeen di reylu ak a bëgg seen xarit bi.
En fait man d'accord naa ak yow, li nga wax yëpp dëgg la. Te ay su ma la waxee dëgg rek, man awma sa fay, tu es la meilleure maman au monde. Mais juste que des fois il faut nga may comprendre. Dafa fekk ni rek xale bi dafa jiitu ci sama xol.
Est-ce que mën nga maa wax leen ba nga nekkee bitim réew ba léegi ñaata jigéen nga fa xam?
Déedéet yaay booy, loolu moom doo ma ko laaj. Lu tax nga may laaj loolu yow tamit?
Ma laa posé question.
Waa d'accord, am na ñu ma fa jot a xamante.
Ñaata jigéen lañu?
Waaye lu tax ngay dugg foofu?
Ma laa posé question de.
Kontaan naa ci li nga xam ne li ñu fi indi, donte waxuñu ko. Comme ni nga ko waxee nag, gis nga sëñ Maxa boobu bëggatuma mu jege suñu xarit, moo tax ñu ñëw fi nga rey ko pour ñun.
Man duma def lu bon. Dama fi toog ngir dimbali doomu aadama yi.
Liggéey bii nii dañoo sant pour ñu def ko, te buñ ko deful du baax si ñu, dinañ am problème bu rëy. Te gumba boobu sax moom baaxul te sorcier la.
Même pour 15 millions sax.
Bon, su ma la waxee dëgg rek, jot naa fa nekk ak trois filles, ñetti jigéen.
Ñetti jigéen. Boo xoolee ki nga njëkk a am muy benn, danga koo teg ngir ñaareel ba la nga doon séntu ca ñaareel ba amuloo ko, nga uti ñetteel ba. Léegi lan moo tax mënoo essayer ak Sophie?
T'as pas tort, li nga wax yépp nangu naa ko, waaye dafa fekk ni ki ma lay wax nii yaay sore na ci man trop, te sax maa ngi doon xalaat indil la ko fii ngeen xamante. Te ni ma la xamee ak ni nga bëggee lu baax, xam naa ne xale bi su ma ko indee fii di nga fàtte Sophie.
Li ma bëgg daal nga xam ko mooy amul benn waajur boo xam ne bëggalul doomam lu baax. Man nag li ma bëgg mooy nga essayer ak Sophie, bu Sophie jàllul nga doog a waxante xale bi ci dëkk bi.
15 millions wala 15 000.
Dégg nga bu baax li mu wax, 15 millions.
Jàpp leen ni seen aajo faju na. Moom sax gumba la rek, da koy wàcceel coono àdduna yi.
Jërëjëf. Boo gisee seetkat bu mel ni yow.
Ani xaalis bi?
Tegal ci suuf. Fii ak 9 fan di ngeen dégg ay nouvelle am. Jug leen ngeen dem.
Dañuy dem sans garantie.
Da ngeen a bëgg ma defal leen li ngeen bëgg wala ma changer avis?
Baax na soxna si, jaru ko, wóolu nañ la, ñoo ngi dem.
Loolu dina doy waar de, dina doy waar trop yaay boy. Wax dëgg Yàlla, bàyyil ma indi la xale bi léegi, soo ko xoolee bu la doyulee bu boobaa après ñu jéem a xool Sophie.
Waa léegi yow lu tax mënoo def li ma la sant? Essayel ak Sophie.
Déjà Sophie bi may wax nii déjà man mosuma koo gis, xaw ma lu muy nirool, nga bëgg ma forcer Sophie.
Li ma la mën a wax daal ci moom mooy jigéen bu baax la bu ñëpp di wër. Yow est-ce que mas nga gis Sophie?
Non, pas vraiment, wax dëgg Yàlla mosuma ko gis.
Lii moo lii laa lay waxati, ah leen daal laa lay xamal, Sophie daal mooy jigéen bi nga xam ne moom laa bëgg mu daal ci sama biir kër gi. Ba yaa ngi dégg li ma lay wax.
Waaw si sama yaay lan la may bëgg indi nii? Lii daal comprendre ma ko. Déjà Sénégal lii rek mooy seen problème.
Li ko dalee ci defar si defar ba ci suuf si ci Sahel dañuy
Waa nen na yaayam si loo nekk tey?
Ah, maa ngi nii rek nag.
Di lan?
Maa ngi nii rek nag maam.
Waa lan ngay xaar pour gisanteeg Moussa?
Moussa? Kan mooy Moussa?
Ah, xanaa sa futur mari bi kiñ doon xaar bu yàgg boobu ba léegi.
Ah, kooku ngay wax kon.
Kooku laay waxti, dama bëgg ngeen gisante waxtaan nga mën ko xam bu baax.
Kon yow yaa kafoo nii de.
Ay waay, dama la nuru koy kaf. Est-ce que man danga ma xam si lu ñàkk fayda ba nga naa ma yaay kafoo nii? Dama bëgg nga waxtaan ak Moussa. Gis nga, la meilleure façon d'oublier un homme, c'est de te chercher un autre homme pour soigner tes blessures. Dama nga waxtaan ak Moussa, ngeen gisante, joxante rendez-vous.
Man nag fooguma ni Moussa mën na faj samay blessure nag de.
Yow loo xam ci àddina ba nga naa ma foog ma Moussa mën na faj sama blessure? Moussa ku baax la, ku am diine la, ku yaru la, ku yiw la, teg si nag riche, seen waa kër am alal ba liw. Nga naa ma fooguma ne Moussa mën na faj sama blessure. Nee naa la jigéen du bëgg dafay miin. Boo nekkee ak Moussa incha allah di nga ko bëgg.
Man daal fooguma ni daal Moussa bëgg naa ko nag. Man daal yaay, xool naa ba xool, mais xam naa ne Moussa moom gëw ma ni dinaa ko bëgg.
Du commencé ti nga. Nee naa la nga gisanteeg Moussa, soo ko gisantee doo ko rëccu, ndax Moussa góor gu baax la, ku yaru la, teg si ko romantique la.
Romantique? Yow noo xamee ni Moussa dafa romantique? Xanaa da nga génn ak moom?
Woy xale bi yebaatewul. Yow nan nga mën a wax loolu sa yaay?
Ah, li nga wax kat moo tax ma wax la loolu.
Waaw baax na, prépare-toi à le voir, parce que moom góor gu baax la te lépp lu jigéen di wër ci góor mu ngi ak moom.
Mais man daal sama xel mu ngi may wax ni Lamine am na lu muy préparé.
Yow sa xel mu ngi ci imbécile boobu ba léegi, kooku ak lépp lum la def ci digg dëkk bi, yow de nga ne moom nga xam naa li la ëpp neewu la kaar, ñàkk nga jom de, amoo benn jom yow.
Yaay, maa ngi jéggalu de, mais man Lamine dama ko bëgg sama xol. Te yaay xam nga ni kenn du bëgg di bañ.
Te Lamine ni ma ko bëggee mënuma tëb tëb un bon jour rek ma mën ko fàtte noonu.
Yow de foog nga xoolaat sa bopp, xoolaat sa toogaay, xoolaat fi ngay teg sa tànk. Neexuloo defaral de yow. Waa baax na, dégg naa la bu baax, waaye Yàlla baax na ba nga ne danga ko bëgg. Seen diggante mënatu la nekk, ndax fu tricherie am foofu mbëggeel amatu fa, ay fenake war fu mbëggeel amatu fa.
Man daal en tout cas man dama jaxasoo, ndax am na lu nekk sama biir xol bi loo xam ni mënul bàyyi Lamine. Lutte naa nag ba sonn mais mënuma ci dara nag moom.
Xanaa ma dee fii sama bakken baa ngeeg man laaw buur bi jëru ko. Yow de sa digganteeg Lamine dana jeex tàkk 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 tàkk.
Ëllëg ëllëgu Yàlla la, xamoo lan la Yàlla di décider nag.
Waaye de yéen seen ëllëg mu ngi nii ma yore. Yow koy waxal ku xamante ni kenn xamul lu mu doon, xasaw na, xeeñ na, tilim na. Soo ko gisee sa xet bi muy dégager rek, sa xel mi lay wëlbati, mel ni say jaanu biir yi dañoo yëngatu, sa butit yi di fuddu. Yow nga ne danga koo nopp, yaa ñàkk jom. Yow ne daa aji kanam góor a tax nga mere sa ndey. Bëgg juddoo góor ne ngay bëgg góor, waaye de fii maa ngi dund, xaw ma Lamine la, xaw ma lima, xaw ma lu mu tudd noonu, doo sëy ak moom. Maintenant nag il est temps d'agir. Duma leen mayati dara dara.
Li ko dalee ci tefes defar ba ci suuf si ci Sahel, dañuy bokk taxaw bokk ñett benn ban fekk moom sa bopp ñu ndax jàmm bu mu musa jeex ci sunuy xol ci biir tawat jafe jafe.
Te jaxasoo lii moom nan la fi nit mën a dëkkee? Subhanallah. Sant naa di ba jàmm la. Fi mu nit a ngi fi. Wuy sama ndey, li mu doon la sama fit bi yëpp dem na. Lii.
Non Moussa, ça fait 2 jours maa ngi koy woo, mënuma fexe ba jot ko. Te bu ma daan gis sama appel daf may woo sax. Non, lii moom faa mu utal ko solution.
Salaamaaleykum Keita, namoon naa la yow.
Yow de Yàllaa la indi. Waa xëccaale chaise bi nga ñëw.
Yow de lan moo xew?
Amina, yow comprendre noo sax. Gis nga instant bi problème lañ gën a jege. Imaginel yow Moussa, démb ba tey maa ngi koy woo, mënuma fexe ba jot ko. Xam nga lan la ma promettre woon? Dañuy gisante restaurant. Tey ma xëyaat le matin, mënuma fexe ba jot ko encore.
Ah, je suppose que dafa am envie nekk moom kese pour gën a mën a xalaat ci boppam.
Xalaat ci boppam. Yow sax nga yaakaar ne Moussa nekkul ci tànk bàyyi ma.
Fa amoon ñaari xale yu jigéen dem.
Moon seeti benn gisaanekat. Gisaanekat bi wax leen ñaar ci naaj ak jant. Naaj bi ak weer bi. Weer bi dafa ñëw ci naaj bi. Ne ko naaj, mu ne ko naam. Mu ne ko dama bëgg a tàkk briller comme yow. Naaj ne ko ah weer. Weer yow gis nga sa bopp. Ak yow ni nga mel. Ñëpp la bëgg yow weer. Ñëpp la bëgg. Est-ce que xam nga loolu?
Kontaan naa bu
Dama ne est-ce que xam nga loolu laa wax? Ah?
ci li nga ñëw.
Est-ce que xam nga li ma la wax laa wax?
Xam naa.
Ah, égaleel. Yow laay déglu, égaleel.
Ma ni bëgg naa loolu ci li ma ñëw fii te waxuma la sax li ma fi indi. Ñooñu laa bëggul ñu jege sama doom, bëgguma sax ñu jege sama doom. Loolu moo ma fi indi.
Li ko dalee ci tefes Dakar ba ci suuf si ci Sahel, dañuy bokk taxaw ba.
Bu fekkee de li ñuy wax dëgg la ni mbëggeel du dee mukk, kon man ça veut dire bëgg naa Lamine ba tey de. Eh, lan laa mënul comprendre, lu tax nit ñi niñ leen bëggee ñoom duñ ko bëggee nit ñi? Pourtant c'est pas difficile de, mais moom dem ba nekk gumba di ma tromper, man wax ja xamatuma ci dara. Waaye de loolu yépp ay gént la woon de. Dinaa xam nan laay def, dinaa def le tout ba jubóog Lamine. Dinaa bàyyi ba suba ma dem seeti Lamine.
Yow laay déglu, waxal. Xam naa bu baax lim fii de. Da nga bëgg ma rey leen. Man du ma rey. Déedéet. Man maay fekk yére bu tilim ma fóot ko ba mu set, man du ma rey.
Ñooñu li ñu xam ci man dafa bari. Foog nga effacer leen wala nga gomee leen sax, ndax li ñu xam ci man dafa bari te bëgguma benn yoon ñuy wax li ma xam, li ñu xam ci man ci sama doom.
Waxaatal li nga wax léegi, nga ne effacé nga wax.
Waaw, effacer leen.
Yow danga ma commencé neex ah. Yow ku ma neex nga effacé. Wax nga moo bu ma neex. Kon da nga bëgg man ma rey gumba bi bëgg sa doom. Loolu nga bëgg. Loolu nga bëgg wala bëggoo ko?
Loolu laa bëgg kay.
Galeel, maa ngi lay déglu.
Sama yaay moom bu ko neexee sax na ma rey, sama yoon nekku ci, ndax man Lamine laa bëgg te incha Allah dinaa def lépp lu ma mën ba nekkaat ak moom. Bu dee looy dugg lu nekk, bu mettee nga daw, est-ce que bu neexee dina la fa fekk? Kon je vais me battre, dinaa xam nu may def, lu ma ca góobee rekk gar ko.
Tuuti ma laaj la sax fan nga xamee li ma bëgg yépp, waaye dama fàtte ne yow jinne yi ñooy liggéey. Ñooñu dama leen jox sama xaalis bu bari, xaalis bu takku pour ñu liggéeyal ma liñ ma war a liggéeyal. Ñu di ma fontoo ba léegi.
Waaye naxuñu la, naxuñu la. Dem nañ ci benn sëriñ pour ñu def li nga bëgg. Xam nga lu tax ma toog? Xam nga lu tax? Parce que li nga bëggoon moo diis ci seen mbagg. Looloo tax loolu mu jeewul antu, mu jeewul nekk. Xam nga li ma la wax bu baax. Bu la lii tiital, jinne yi la. Ay galeel du yow, jinne yi la.
Su fekkee noonu la demee de, kon man et plan B bi ma bëggoon naa ko bàyyi.
En tout cas daal, cadre relation amoureuse lu nekk xaj na ci. Qui sait, peut-être que daa mujjee cédé ci décision yaayam.
Amina, s'il te plaît, lu tax ngay wax loolu? Yow xam nga Moussa fu ma toll et tu sais très bien que je l'aime.
Vraiment?
Vraiment mooy lan?
Ah Keita, loo bëgg ma wax la?
Man dama la poser question juste pour xam ba xam da nga bëgg Moussa dëggantaan wala. Yow bul fàtte ni Moussa ba ñuy dugg ci moom xaalisam moo ñu dugaloon ci moom, mais du woon leneen de.
Yow nag san papa, yow nan nga mën a waxee ne Moussa alal laa ko toppee?
Man de lu dul dëgg ànduma ci. Te sax problème yii nii yépp sax bu amee loolu warul mën a tax ngay woo Moussa te doo ko jot.
Yow xaaral.
Ah, man de maa ngi bëgg a
Daa mel ni maa ngi jot benn message numéro inconnu.
Est-ce que du message Moussa wala?
Bàyyi ma lire ko.
Cher Keita, je suis désolé d'avoir quitté le pays pour retourner en Europe. J'ai eu une violente dispute avec ma mère et je ne pense pas pouvoir supporter que quelqu'un m'impose une femme. Pour votre sécurité, je vous demanderai de me pardonner de partir sans te le dire. Sachez aussi que je t'aime toujours. Mais je ne veux aucune relation conjugale avec quelqu'un de mon pays pour l'instant. Pour éviter les ennuis, essaye de me comprendre, vis ta vie et marie-toi à quelqu'un qui t'aimera et prendra soin de toi. Moussa.
Kooku du def lu bon. Dafa fekk ne xaalis biñ ko fay bari moo tax mu nangu loolu pour def ko. Na bàyyi xaalis xaalis. Est-ce que xam nga ni xaalis dafa tas réew mi? Xaalis ñëpp a ngi daw ci ginnaawam ndax xaalis. Ndax kooku gumba la. Kooku di dundam jeex na moom. Gumba moom dundam jeex na ba pare. Dundam amatul sax ci dëkk bi. Da nga am loo bëgg. Effacé nga wax. Egsi nga. Dinaa ko effacé ba mu set wicc. Kooku dundam amatul sens ci dëkk bi. Ndax gumba na ba pare jeex na, dem na. Effacé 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 effacé.
Jërëjëf, kontaan naa trop, rëccuwuma benn yoon lu ma fi ñëwee.
Jugal nga dem. Dinaa sa aajo faju na. Jugal nga dem. Effacé effacé effacé. Lago lago za ku ngabo ko so ko mo la ko. Ngisa ga ku su ko la ku ya ku chungwa ko la ku za mo. Abenyabe, kasulago ngakushoka mo la ko. Atsaka ka sumra ko ka gis ka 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 effacé. Effacé effacé.
Amina, Moussa dem na.
Naka jekk ma ne am na lu xew.
Moussa ñibbi na. Nee na yaayam la doon joteel à propos de sa future femme. Te loo si xamul, nee na gis nga su ma bëggee marier keneen naa dem sëy.
Moussa moo la wax loolu? Keita de, gis nga man lenn rek laa lay conseiller, mooy que ni lii nii ne le prends pas à cœur. Moussa, fàtte ko, vis ta vie et passe à autre chose, loolu moo gën.
Sonn naa trop, moo tax ma ñëwaat fi tey. Xëy na ma gisaat ko fi. Sàmmkat, c'est vrai que tu es vivant. Loolu de bu amee dina ma neex trop, parce que depuis ba léegi bu ñu séparé si laa gëj a xam luy bonheur.
Kan la war a mën a doon? Kii di daa mel ni Moussa la. Ah, Moussa, lu xewati? Ah, waa kii dafa dof wala lan moo ko bëgg a dal? Lii nan la mën a nekkee? Ah, waa kii gàcce gii mu mën a teg nii lan la? Ak madame Ndeye lan laa koy wax?
Est-ce que du madame Kane ba nekkul ci yoon bi moom ak doom ji? Yaakaar naa loolu la de, te tey dañ fee war a ñëw.
Allo.
Man de xaaruma woon sax pour nga inquiété wu ci sa mag.
Je pensais que ni danga ma fàtte, waaye léegi xam naa, même su fekkee ni gisuma la, xam naa ni yow yaa ngi may gis te yaa ngi may dégg.
Allo oui, madame Ndeye, naa def?
Madame Kane, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Man de dama jot message léegi léegi.
Kan Sophie def la message?
Waa mais message Moussa laa jot léegi.
Moussa, loolu moom baa jàmm la. Loolu moom jaaxal na ma de. Moussa, naka nga mën a dëkkeek moom mu di la message? Baa jàmm la, lan moo xew?
En tout cas mi ngi noonu di dem ak meram.
Fan la war a dem? Man baa du li ma xalaat la.
Lii yëpp mën naa ko teg sama bopp, ndax waroon naa koo bàyyi mu dund dundam, tànn ki mu bëgg. Waaye nag sama xaritoo ak yow a tax ma nekk fi naan ko kii ngay takka doo takk kii, ba moo ngi nii tey mu dem yoonam bàyyi ma fi.
Madame Kane, xamal la laa la bëgg a yëgal. Mu luy gàtt te gudduwul. Dama ne nga indi sa doom mu takk sama doom, ndax loolu lañu waxante woon.
Yow sinon lan, ndax depuis boobu ba léegi maa ngi wax ak yow ci tekk ak teraanga, may wax nga ne danga may menacer di ma défier. Ah d'accord, leen de dinaa la ko xamal. Gis nga bis ba ma moytuwulee dinaa la jëf jëf joo xamante ni ba ngay dee doo ko fàtte. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Hey! Madame Kane mi effronté na de, elle est très très audacieuse. Mais mu may raccroché au nez. Ay, yow moom préparé say na say mbokk wut ñeenti juróom ñaari perte percal, xam ne yaa ci topp. Léegi du yam fee kese, am na beneen bu ajouté à ma liste.
Gis nga àdduna bi daal lu neex la, te Yàlla ñun la fi nekkal. Chaque jour moom mi ngi ñuy topp ci ñun li ko neex. Kon nag moom rek lañ fi war a def confiance. Est-ce que yaa ngi comprendre li may wax?
Waa, man na laay def fii? Damay gént wala?
Am na loo xamante ni mënuma kaa expliquer dégg.
Aïcha, yow la. Daa mel ni sa baat laay dégg de, waaye li ma jaaxal damay dégg beneen baat bu bokkul ak sa bos. Xanaa daa am koo fi àndal.
Man de daam benn surprise boo xamante ni pour yow kaase la.
Cey Aïcha, xam naa ne li nga ma yore ci ay surprise lakk jeexalu ko. Xanaa du tey laa nar a gis loolu nga ma bëgg a wax.
Est-ce que kii la?
Ah, laaj ko rek ba xam.
Kan nga fi àndal Aïcha? Bëggoon naa xam trop kan nga àndal fii.
Sàmmkat.
Jesus! Jesus! Aïcha, Aïcha, yaa wax lool.
Sàmmkat, man la sa rakk.
Déedéet kay, lii mënul nekk. Buso, sama Buso, sama Buso.
Sàmmkat, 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 fan nga nekkoon ci ñëw la. Sàmmkat, war naa la fu nekk sàmmkat.
Buso. Ay sama rakk jaa ngi nii.
Sàmmkat.
Buso, yaakaar moo ni naa la gis ci àdduna. Buso, yaakaar moo ni naa la gis ci àdduna.
Damaa xamul sax man lan moo tax may risquer sama vie ndax amour. Xool ko, mu ngi ne ànd ak beneen jigéen.
Gis ngeen, tey moom kontaan naa si yéen ñaar. Buso, nga baal ma de, waaye fii mënoo kaa xam te yow sax sa heure jot na.
Waa kee Lamine la yow? Déedéet. Xool ko, mu ngi ne ànd ak beneen jigéen. Kii mooy nit ku bon. Man Lamine, ku ma waxoon ne dina ma tromper duma ko gëm. Lamine la yow? Déedéet. Lamine, ku ma waxoon ne dina ma tromper duma ko gëm.
Xoolal asamaan si te nga wax ma ñaata picc la am.
Non, pas maintenant. Mënul nekk. Wala man dama doon gént, wala man damay bëgg a dof.
Waa lii du Sophie. Sophie, xam naa ne ba léegi nii da nga ñu mere, mais man je suis vraiment désolée. Lenn rek laa bëgg nga xam ko. Gis nga lii nii bañ koy def, c'était juste pour ton bien. Dañ la bëggoon sauver dong ak gumba boobu moo ko waraloon.
Ay Aminata, su ma yëgoon déglu leen. Man dama xamul lu tax àdduna bi bari jafe-jafe. Man lan laa def lu bon pour mérito lii ma dal yépp?
Sophie, lan la? Bi ndeysaan, lii metti na de. Ay waay, moonte gumba boobu de nit ku baaxoon la ndeysaan. Ci Yàlla, léegi de épargné wul sax gumba yi. Toutes mes condoléances ma chérie, noppil yow tamit.
Kii lu muy wax ni kan moo dee?
Lamine xanaa gumba bi ma foogoon dafa dee.
Dee? Nit ku bon kooku de musul dee. Moom laa fekk fii léegi ni mu may tromper ak beneen jigéen.
Lan? Kon yow da nga bëgg a wax ne Lamine gumba boobu deewul? Kooku ma foogoon ne dee na. Bref sax, lii lépp waxoon naa la ko Sophie. Gis nga kii, il ne te mérite pas. En plus d'être aveugle, teewul sax mu lay tromper ak beneen jigéen.
Man kay su ma yëgoon déglu leen. Waa ani Keita sax?
Keita de dafa am lu doy waar lu ko arrivé fan yi yépp. Loolu moo ko choqué tellement ba nekk sax defatu ko.
Keita lan moo ko dal? Yow ma lu dal Keita?
Pour tout te dire de, Keita dafa am benn xale bu góor bu mu doon bëgganteel, te waa ji sax daf ko naroon takk. Bon, d'ailleurs sax waa ji man la njëkk a gis en première, bëggoon maa takk, mais Keita daf ko arraché samay loxo. Ndax lan? Sophie de, le gars il est super riche. Loo ci xamul, 40 millions la offrir Keita ci salaamaaleykum maaleykum salaam, sans mu poser ko benn question. Waaye de waa ji daf ko envoyé message di ko xamal ne bon, dafay retourner définitivement en France. Te sax le pire dans tout ça mooy que ni daf ko xamal ne bëggatu koo takk, te seen diggante ñoom ñaar na fi yam. Keita de mën naa ni loolu moo ko choqué. Depuis boobu ba tey lekkul naanul, wax sax defatu ko.
Xoolal ma loolu rek. Man xale yu góor yi, man damaa xamul lan moo tax ñu bon. Xale yu góor yi dañoo bon. Ñoom nekk ak jigéen def ko lu baax xalaatuñu ko, duñ ko def. Mais histoire bi nga ma wax nii nduru naag bi ma dégg keroog sama yaay doon ko wax téléphone de.
En tout cas daal xale bu góor bi Moussa la tudd. Yaayam daf ko bëggoon pousser may ko beneen xale bu jigéen bu mu bëggul. Loolu de moo waxal mu quitté pays bi daal dem France.
Yéen daal chaque jour yéen la. Gis nga Moussa moom ngeen di wax en question, man mii lañ ko bëggoon a may te man musuma nangu. Sama yaay loolu moo tax sax mu bàyyi ma. Te à cause de Keita Moussa dem na yoonam te dootul ñëwati. Yéen nit ñu bon ngeen, yéen ay kooba ngeen yéen.
Lii de nii rek laa ko waxee woon, nii laa ko waxee woon. Xanaa Keita nii laa ko waxee woon. Ne woon naa ko naka jekk Tànday lim ñu topp di ñu bundu xatal di ñu bousculer ci gumba boobu, affaire gumba boobu, naka jekk ma ne Moussa moo ko waral. Waaye man de Dieu merci, heureusement ba man lii lépp sama yoon nekku ci woon, lépp Keita la.
Yow looy wax nii? Ngeen ni sama yaay moo leen bousculer ci Lamine pour lan loolu?
Sophie, maa ngi dem, bye bye.
Eh Aminata, Aminata, yow lay waxal.